Yàlla moo ci àndul. Lii Yàllaa ko feeñal lii. Ba ñu koy déposé, leer na nañ. Dañu ubbi clé bi, ah, amul rek, dañuy xool carton yi, ubbi clé bi, ñu affiché ko, compté, lépp ànd, lépp lépp mat, lépp lépp mat. Nañu delloo suñu ay parrain wu Saint-Louis ci biir, ah. Lu ko may ñun dinañ porter plainte contre X auprès de ñene woon ñañ joxoon clé bi. Te jàpp naa ne agent assermenté bi war naa wax ci lii, parce que moom dafa waat mooy assermenté. Booy njuuj njaaj nag, ñoom war nañ xam ne ñun ñoo leen ëpp bopp quand même. War na noo xam loolu, ndax mooy lii mooy pexe bu sottiwul ak pexe bu matul. Kon lii mooy discrédité lii ñuy def nii, discrédité, preuve baa ngi nii. Rawatina nag.
Ele vai checar.
Vraiment affaire fichier bi, ñoo ànd opposition ak majorité ne dañu koy tas, indi fichier bu bees. Ñoom ñu nangu ko, ñu liggéey liggéey woowu. Ensuite ñu ne non, fichier bi wóorul, ñu wooy consultant yoo xam ne Union européenne lañ nekk ba faruñ fenn. Ñooñu ne fichier bi il est fiable à 98 %. Waaw, loolu nag vraiment def naa ne gouvernement la ko waroon moom def na ko. Ñu ne fichier bi dañ ko war a am, ñu ubbi leen fichier bi. Léegi nee nañ nag carte d'identité nit ñi nañ leen ko jox. Xam nga nag, bon, xam loolu it wax dëgg Yàlla bokkul ci li tubaab naan raisonnable. Voilà, li ñu war a xam mooy du première fois la élection di am Sénégal. Sénégal xam nañu ni ñuy organiser élection. Bu fekkoon ne amul transparence, président Macky Sall ci boppam kon du fi ne. Kon fi mu ne nii pare sëgg bëre moo ci des. Voilà, bàyyi nag aussi excuse yi nga xam ne taxawul, parce que ku nekk nag la nga liggéey ca élection yi nga koy wane. Bu fekkee ne nag da nga nekkoon ci média yi, ah waaw, kooku di nga am difficulté. Ne dañoo war a bàyyi parrainage Sénégal. Ñu ne leen mais loolu mënul nekk. Soxna si ma ko doon laaj, RFI la nekk, tubaab la. La ma ko njëkk a laaj ne ko: mais yow France bi ngeen paree seen parrainage yàggul. Parrainage kay parrainage la, bu amee France war naa mën a am Sénégal. 4 mars ñoom leen bàyyi seen parrainage. Parce que parrainage boo ko defulee mooy li ñu amoon ci élection présidentielle bi, plus de 110 candidats. Loolu mooy pendant une semaine dinañu wote 8 heures ba 18 heures te duñu pare. Loolu nag li muy indi mooy instabilité ci réew. Donc il faut que ñu am filtre, te liñ ci laajte bëriwul, parce que bu fekkee ne dañoo am presque 6 900 000 électeurs, ñu ne indil 35 000. Wax dëgg Yàlla nag, boo bëggee nekk ab député war a am liste, boo mënul am 35 000 ñu la parrainé, kon demal nga bokk ci benn coalition moo gën. Donc loolu mooy li ñu tontu CEDEAO, ne leen ñun suñu loi daf ñu may ñu dugal ci code électoral parrainage. Ñii nga xam ne ñooy kaas parrainage bi, ñooy kaasaat parrainage bi, terewu leen ba élection présidentielle jotee dañoo dem uti parrainage ñëw. Kon loolu mooy reconnaître nañ ne loi bi am na, appliqué nañ ko, kon nag nañ ko continuer appliquer. Kon ma bàyyi monsieur le ministre mu conclure d'une manière générale. Voilà.
Suñu tata Mimi, boroom xam-xam ju bari ji ak tegal gu rafet gi, waaye nag dafa natt, Yàlla da koo nattu. Élection bu mu jublu rek moom day xalangu ba mëq suuf lay def. Tata Mimi, doo campagne, bàyyi bàyyi ba beneen. Loolu la firnde te gisuma lu ko mun a sauver.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné sama gars yi, di like vidéo yi, surtout like yi dee leen ko bës. Di leen wax ne maa ngi ànd ak Serigne Moustapha Mbacke, di sëtu Serigne Abdou Lahad Mbacke, di ñaan kat boo xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex. Yor na butéel boo xam ne loolu képp ko tax a jóg. Ku am jafe-jafe boobu jàkkaar lool ak moom, nga woo ko ci numéro téléphone boobu, mais day ñaan tamit, day listixaar. Léegi nag gars yi, lii lañ doon wax naan xawma xoddi ko ci balaa ngaa lakkale ay affaires yooyu noonu. Sénégal boo jógee di xeex benn affaire, ñi nga xam ne ñoom jàpp nañ ne seen yoon nekk ci, dañuy toog fële di la wax naan ku ci dee yaay perte. Bi ñuy nekk di xeex yépp lii pour lii la woon, injustice bi nga xam ne état bu Sénégal moom mu ngi koy teg ci kaw population bi, di ko teg ci kaw képp ki nga xamante ne nii dangaa am sa ay droit, war a wax sa xalaat, war am droit wu dagaan baatu askan bi, et cetera et cetera. Ngeen toog fi ngeen toog yéen, ngeen jàppale Macky Sall ak nguuram ci li nga xam ne moom la doon def. Léegi nag loolu noonu yëpp day wëlbati ko waat, kenn ku nekk xiir bi dina la caw quoi, kenn ku nekk si yéen xiir bi dina la caw. Tata Mimi, Instant bi patriote yu baree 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 bari, maanaam fàtte nañ sax li nga fi jot a wax ak li nga fi jot a def, parce que ñoom seen xol dafa rafet, ñoom dañoo baax. Fi mu toll vidéo bi may def nii sax dina am ñoo xam du leen neex, parce que ñoom buñ, maanaam seen xol yi dafa rafet, dañuy fàtte ñoom léegi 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 nii. Te noonu la ñu yombee nax tamit ci Ousmane Sonko. Boo ne leen Sonko rek, ñoom ñu ne la yaa fi ne. Noonu la ñuy mën a tamit nga ñëwaat wax Sonko lu la neex, xëyaat suba génnaat si ñu fàttewaat lépp. Seen xol yi dafa rafet. Mais gis ngeen lii de, mu ngi nii. Yéen Macky Sall tey lu mu leen def tey, waroo leen taxaw di wax, parce que yéen a ko dooleeloon ci loolu noonu. Amul kenn ci yéen koo xam ne nag sa bis du ñëw. Kenn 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 laa la wax. Xanaa kay nga continuer di wéy di ànd ak moom ci li muy def, mais bis boo juumee ba ne da ngay jéem a contre Macky Sall, xiir bi dina la caw. Loolu mooy dictateur, mooy nit ñoo réew moo xam ne da nga faa nekk te amoo sa ay droit, réew moo xam ne da nga faa nekk te amoo sa liberté, réew moo xam ne da nga faa nekk te yow da ngay tënku ci benn affaire par la force. Bis boo génnee tënku ci loolu rek, mooy xiir bi dalay caw. Loolu nag buñ demee ba egg foofu, mooy réew moo xam te ne amul loi, amul droit. Lii nag lañ leen doon bañal, mu ngi nii, gisal ngeen ko seen bopp. Yaa ngi nii ñu jaay la doole ci ay tappale, invalider sa candidature. Ndax lan? Ay affaire parrainage. Te yow xam nga ne am nga parrainage bi nga doon wut, am nga ko. Ku mel ne président Bougane Gueye Dany tamit noonu la fa demee, ak ñeneen ak ñeneen. Ñoom ñu jël seeni soi-disant ay candidat yoo xam ne kenn xamul, ay Aly Ngouille Ndiaye yi, ay Mame Boye Diao yi, xaw ma nan sax. Ñooñu ñëpp ci système bi lañ bokk, te ay pion Macky Sall lañ. Ñu jël leen ne leen yéen am ngeen parrainage, ay Anta Babacar, ñu jël ay Bougane Gueye Dany ne leen bokkoo leen. Jël Bassirou Diomaye Faye ne ko yow dañ lay yóbbu deuxième tour. Fu Anta Babacar Ngom mën a ñëwee di jàll d'office d'office. Ñu ne Diomaye Faye mi nga xam ne bi parrainage yi ne taj Sénégal, ñu ne 111 111, Sénégal yëpp di riir. Anta Babacar Ngom, lan mooy numéro fiche am? Kan moo ko xam? Kan moo xam numéro fiche am rek na ma ko wax ci commentaire yi. Ñu ne kooku jàll na d'office. Ki nga xam ne moom moo téye woon réew mi nii ci loxoom, moom ñu ne deuxième tour la dem pour doog a jàll quoi. Ah, ñun lii lañ doon xeex de. Tata Mimi, yow nga dem ànd ak Macky Sall, yow ba mu li ba affaire yi këpp ci sa kaw fi mu toll nii. Yéene wuñ la ko, ah, yéene wuñ la ko, parce que yaay nga quoi, jigéen nga, yaay nga. Ñun moom ak lu mënti xew, am nañ benn yërmande bu xam ne dañ koy am si jigéen en tant que jigéen quoi. Ak loo ñu mënti defan, ñun mënuñu defante ak yow, mënuñu jëflante ak yow gatsa gatsa wala affaire yooyu noonu, déedéet, parce que dañ lay jox cëru yaay, jox la cëru jigéen. Respect boobu ak yërmande boobu yëpp dafay daw suñu diggante ak yow gaa. Mais nag lii yëpp yaa ko teg sa bopp. Macky Sall li mu doon def yëpp yaa ko ci jàppale. Kon nag conséquence bu dalee sa kaw, bul wax, xam gérer rek te xam ne noonu la doon dalee ci kaw ñeneen, terewul nga taxaw di ko dooleel. Tey nag bul bi moo tourné beeg si ci yow. Ëllëg ñeneen la, ëllëg ñeneen ñoom ñoo ngi waajal pour jël seen wàll. Fii képp ku fi juum ba ne Macky Sall du ma ànd ak yow, xiir bi dalay dal. Voilà, yéen da ngeen di nekk si moom, mu leen di defloo ngeen di def par la force, mënoo leen ko, mu def leen ni muy def gaay. Loolu képp a fi nekk. Loolu nag pour jeexal ko fi, da ngeen topp ci waa ji rek. Waaw, moom yoon bi muy tracé mooy yoon bu baax bi. Ku bëgg jële fi lii, da ngay topp ci ginnaaw waa ji. Voilà, yem nag, xam ngeen lu may wax bu baax. Focus leen gaay yi.
Waaye ba tey ba ñoo commencé, du ma dañ di leen présenté Serigne Saliou Mbacke borom njurul. Ku yàgg seetaan sama vidéo, yàgg ngaa gis ma leen koy présenté, muy ku Yàlla dénk xam-xam loolu nag, macha Allah.
Li nga wax mooy dëgg.
Kon boog Serigne Saliou Mbacke borom njurul, présenté waatal garab gi, gars yi mën a xam njariñ li.
Borom njurul cabinet la yoo xam ne am na Dakar, Dakar rek la ñu ne amoon. Léegi am na Mbuur, am na Touba, ñoo ngi ci sant Yàlla. Garab bi day faj 15 maladies. Te na nga ko gisee nii, xam nga étagère yi nga ko fekk. Doo gis benn yoon ñu dugal ko ci frigo. Du xeeñ, te boo ko tegoon 4 mois du yàqu. 15 maladies lay dindi. Muy ndoxum siti, hémorroïde, ballonnement, bët yi lëndëm, biir buy metti, tànk yu xar, estomac, insomnie, sinusite, fatiguement général, diabète, tension, perte balance, règle douloureuse, l'impuissance sexuelle. Da koy dindi ba mu jeex tàkk tàkk seeram. Te moom boo koy naan da ngay gis résultat, te doo si jël lu bari.
Macha Allah, defe naa ne ñoo ko déggandoo. Serigne Saliou Mbacke borom njurul moo nekk noonu. Garab gi nag mi ngi tudd borom njurul, muy garab gu baax a baax gu am am njariñ sax. Ba tax na képp koo xam ne aussi bëgg nga ci garab gi, gaawal nga gaaw nga contacté ci numéro téléphone yi ma leen bëgg a jox. Bu nekkee Dakar nga nekk, jëlal 77 199 93. Yow mi nekk Mbour, seen cabinet 76 la, 611 33 60. Yow mi nekk Touba aussi, bu nekkee bëgg nga ci garab gi aussi, jëlal contacté, mooy 78 578 68 40. Kon boo gaayee numéro téléphone yii ma leen defal ci suuf, képp koo xam ne bëgg nga ci garab gi, gaawal nga gaaw contacté cabinet bi la gën a jege. Boo ko defee, incha Allahu rabbi, doo ko réccu. Aussi képp koo xam ne bëgg nga mu seetal la, defal la ay ñaan, xam-xam bi sell na te macha Allah, li ma gën a neex ci moom, léppam alxuraan la.
Waa seet moom, wax dëgg Yàlla, Yàlla may nañu ci. Seet nag ñu ngi koy defee ci.
Xilmu nujum muy xam-xamu biddiw. Bu dee listixaar, ñu ngi koy defee ci Alxuraan. Ñun dañ lay wax lépp loo xam ne weesu na ak li nga xam ne yaa ngi koy dund nii, te xam nga ni lii moom mi ngi lay arrivé, moo xam métti na, moo xam méttiwut, yaa ngi koy dund nii, ak li nga xam ne ñëwagul. Loolu nag xëy na dund goo ko, waaye dana am signe yu la koy wan. Dañ la wax signe yooyu, wax la sabab bi, lépp lu la dal, wax la fi ngay teg sa tànk, wax la li nga xam ne moo lay yàqal, ba noppi wax la sarax ya, li nga xam ne boo ko defee rek mu dañ.
Macha Allah, ñoo ko déggandoo gars yi. Serigne Saliou Mbacke borom njurul moo nekk noonu. Xam-xam bi set na, sel na, te léppam alxuraan la. Kon boog gaaw leen gaaw ngeen contacté ko. Serigne Saliou Mbacke borom njurul, kontaan naa ci li ngay saafara jafe-jafe askan wi.
Voilà sama gars yi, mu ngi noonu. Ah, kooku mooy Serigne Saliou Mbacke borom njurul. Kenn dootu leen ko présenté, muy koo xam ne yaakaar naa ne liggéeyam ci Sénégal ñëpp gis nañ ko. Moo xam lépp loo xam ne wàllum jàngoro la joo xam ne nee na lim na ko ci ay jàngoro yoo xam ne mooy si borom njurul boobu rek, incha Allahu rabbi, ku ci jokkoo ak moom sa aajo dina faju. Mais day ñaan, day listixaar, mais tamit am na fasu amit daal boo xam ne moo koy def ci loxo boppam. Képp ku jokkoo ak moom, incha Allahu rabbi, sa aajo dina faju. Kon jël leen numéro téléphone yi, mu ngi noonu ci suuf.